Ba donc alxuraan boobu ni leen Iblis ni leen fokk ñu sàkk ci pexe. Alxuraan bi la te nee na leen mënu leen koo changé. Iblis nee na leen mënu leen koo changé.
Bu leen ci sonn.
Waaw, bu leen ci sonn. Dama leen te foog ngeen trouver ci solution. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen koy isolé. Isolé mooy da ngeen di fexe ba bu ñu toog di ko waxtaanee mukk.
Dootuñu ko
di génnee njariñ yi ci nekk di ko waxtaanee. Loolu bu amee rek musiba am. Nañ fexe ba loolu bu mu am.
Bu ñu ko talati.
Bu ñu ko talati. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ngeen rey yonent bi. Ñu ne ko non, yonent bi dee na. Kii nga xam ni mooy lampe bi tax ñoom ñuy gindiku, muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Naka la ñuy def ba fay lampe bi? Est-ce que dégg nga ñett yi?
Ba rey ko ci xolu nit ñi.
Ba rey ko ci xolu nit ñi.
La ilaha illallah.
Xam nga, wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wala huddan wala kitaabin munir. Pourquoi mu cité ñett yooyu? Déglul. Wa mina naasi, am na ci nit ñoo xam ne, man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin, ñoom daal dañuy werante, discuter ci Yàlla te amuñu ci benn Xam-xam.
xam-xam. Bi xayri ilmin, wallahi.
Moo mënoon naa yem foofu. Mais yamu ci, def ni wala huddan, muy haadi, amuñu tamit guide.
wala hudan Am wallahi, wala hudan, amuñu guide.
Guide. Xam nga wax na xel. Amuñu ci benn xam-xam. Mu ne waaye amuñu tamit benn guide.
Amuñu guide.
Kon yow defal très attention entre ñaar yooyu, xam-xam ak guide.
Il faut nga am xam-xam, mais il faut nga am guide.
Même boo amee xam-xam bi gën a rëy ci àddina bi te amoo guide, da ngay ànd ak sa xam-xam sànq.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Pour dof yi nga xam ne dañ lay jéem a weddiloo say sëriñ, laa bëgg nga bàyyi xel li ma lay wax. Alxuraan moo ko wax. Mu ne ñoom amuñu ci benn xam-xam, benn xilman, wala xuddan, amuñu ci benn guide. Waaye yamu ci, mu ne wala kitaabin, amuñu ci, basé wuñ ci benn téere. Ba ban téere? Mu ne muniir, bu leer.
Wala kitaabin munir. Chettt.
Est-ce que dégg?
Ah kay, ah kay.
Kon defal attention ci ñeent yim la tegal. Wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wala huddan wala kitaabin munir. Mu dellu si waat ci même wax bi ni la waat: wa mina naasi, am na ci nit ñi, man yujaadilu fillaahi, ñoo xam dañuy wax ci Yàlla, bi xayri ilmin, te amuñ ci benn xam-xam, wa yattabi'u kulla sheytaanin marid.
La ilaha illallah.
Ñuy topp bépp seytaane boo xam ne dafay dérouté, dafay wàcc yoon.
Kullu sheytaanin marid.
Voilà, maanaam boo bàyyee ñàkk guide haadi, am kilifa, topp seytaane.
Maa la ko wax, mu nekk sa kilifa.
Te doo ko yëg.
Waaw.
Léegi nag Iblis kon nan lay def ba détourner loolu, dindi nit ñi dootuñu am guide? Guide bu njëkk bi mooy Seydina Muhammad, mu supprimer ko ci ñoom.
Kon ndekete li mag ñi naan ku amul kilifa jinne jinne jilif la.
Exactement.
Kon loolu lañ ci Ku amul kilifa, jinne nekk sa kilifa.
Loolu moo tax ñu koy wax. Attention nag, haadi, un guide firiwul benn waay boo xam da ngay ñëw ci moom chaque jour ni ko: "Sëñ bi, man kat nu ma war a def?" Mun la: "Defal nii nga dem." Non.
Du loolu.
Sa guide, sa haadi mën na nekk ni dundatul.
Dëgg la.
Sa sëriñ mën na nekk te mooy continuer di la guider ci àddina ba faw, waaye dundatul ci kaw suuf.
Wallahi, abuna Abu Bakrin.
Wallahi.
Wa in kaana fi lxabri radina bi cheikhan ila axiri dahr.
La dayna Ila axiri dahr.
Ba àdduna tukki.
Moo nekk seen haadi.
Waaw.
Di nga jël ñaar ci moom: di nga jël njàngaleem, mu gindi la; di nga jël waxam, jëfinam, mu gindi la. Mais dina la inspirer ci sa xol directement.
Wallahi.
Dina la feeñu ci gént, xamal la.
Wallahi.
Dina gindi sa xol ci leer.
Wallahi, wallahi.
Haadi firiwul benn simplement ni nit koy dikk mun la: "Noo nii la ñuy jullee, nii la ñuy wooree, nii la ñuy soccoo." Du loolu, mais sa xol lay guider. La guidance. Foog nga am la guidance. Sa xol lay guider, sa xol lay gindi. Moo tax nag Iblis xam na loolu. Kon donc pour mu xeex l'islam dans ses profondeurs, il faut que mu xeex ko dans ses profondeurs. Dem ci base yi, ci assises yi, jëm ko détruire. Pour que l'être humain perde base yooyu ak loolu nga xam ne mooy mystique, mooy bi nekk ci biir diine. Daf ko bëgg a vider. Dafa bëgg a vider diine ba mu nekk xott vide bu set wicc, amatul benn njëriñ. Moom la bëgg, loolu mooy objectif bi. Loolu naka la ko mën a defee? Il faudra que mu infiltrer leen. Mu commencé nag teg ay nitam, ay dajjaalun, ay nit yoo xam ne ay seytaane lañ.
Ay dajjaal, wallaay.
Ñu infiltrer nag nit Yàlla yi ci jamono booba ak sëriñ yi, dem jaxasoog ñoom, toog ak ñoom, bokk ak ñoom, di jàng li ñuy jàng, xam li ñu xam. Mais seen objectif mooy wàccee leen ci raay bi, fexe ba ngeen wàcc raayu diine bi leen jëmee ci kanam.
Dévier leen.
Donc ñett yooyu, raay boobu yan la? Ñaari point kese la moom la Iblis di combattre. Bu ko réussir, diine yëpp fayit ci kaw suuf. Bi mu toogee ak gars yi donc ci waxtaanam boobu ca Bagdad, ñu ne ko: "Léegi naka la ñuy def?" Iblis ni leen: "Nu ko nu ngeen xalaat? Comme seen waa ji dem na, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ñun ak ñoom dong nga fi des, dootul jafe ci ñun ñu mën leen a dugal ci mbooy gi comme ni ñu ko defee woon."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gars yi ni ko: "Nañu def ni ñu defoon téere yu jëkk yi.
Ni ñu defoon téere yu jëkk yi, nga xam dañuy ñëw modifier ko, après soppi ko, def ci leneen, yokk ci leneen, changer ci leneen. Ba nit ña sànk wàcc diine jooju te duñ ko yëg, wala ñuy dem bay jaamu xërëm. Te jàpp ne Yàlla la ñuy jaamu, fekk yenn benn xërëm la ñuy jaamu te duñ ko xam. Naka la ñuy def? Dañ def loola kay. Mu leen yooyu dëgg la, waaye malheureusement bii munta la nekk.
Waaw waaw.
Parce que alxuraan, Yàlla moo ci intervenir.
Waaw waaw.
Moo xas ba wax ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun.
wa inna lahu la Wallaahi, ñoo koy wattu suñu bopp.
Moo koy wattul suñu bopp.
Wallaahi.
Tey jii alxuraan ji, lu ngeen ci def, gaa yi dindi loola nañ ko mu set.
Xale bu tuuti sax moo la koy.
Voilà.
Moo la koy
Ousmane wattu na ko. Bi mu bindee alxuraan ba pare, lépp lu dul loola détruire na ko. Bi ñu defaraatee alxuraan, mu topp ko, segg ko ba gis ni mat na. Lépp lu dul loola détruire na ko kéemtalaay kàttanam. Pour bañ a bañ problème am ëllëg. Moom nga gis ñoom ñu koy ñax-ñaxee, waaw, alxuraanu Ousmane lañ jël, ay yeneen alxuraan y avait d'autres Corans. Parce que dañoo bëgg indi tilim tilim, indi gàkk-gàkk, indi lëndëm lëndëm, moom la ñuy jéem. Waaye munul nekk. Parce que Ousmane xam na, Yàlla xamal na ko, yonent bi xamal na ko.
Waaw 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 waaw.
Yàlla xamal na ko, yonent bi xamal na ko li mu war a def. Xam na lii alxuraan. Ousmane bu toogee di rassembler alxuraan, yonent bi du ko seetaan.
Ah déedéet.
Dana ko feeñu, xamal ko ni ko nii la, du nii.
Wallaay.
Defal lii, defal lii. Yàlla du ko seetaan. Dana ko feeñu, xamal ko ni ko Ousmane nii la, effectivement téere bi nga jël, aay yi nga toppalante noonu la. Effectivement saar yi ni nga tegalee noonu la. Effectivement aay bi ci saar yi la bokk. Effectivement alxuraan yi nii nga ko jàngee nii la.
Waaw, wallaay wallaay wallaay, dëgg la, wallaay dëgg la.
Nekkul lu muy tañax tañax di def nii ci xelum boppam, déedéet. Dafa ànd ak haadi, dafa am guide, mooy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, ashraf al xalq. Waaw waaw.
Ñu ne ko waaw. Iblis ñi leen lenn moo fi des kon. Ñu ne ko lan? Mu ne dafa am ñaar. Benn bi mooy alxuraanul karim. Alxuraan moo nekk téere bu doy waar boo xam ne lépp la expliqué d'une manière extraordinaire. Gis nga tout lépp tey ji lu la scientifique di wax, alxuraan junj na ko wala wax na ko d'une manière extraordinaire. Xawma loolu nan la ñuy amee jamono boo xam yooyu yëpp dañ ci ñëw.
Waxtaan ci, waaw.
Tous les versets scientifiques.
Ok.
Même le temps, l'écoulement du temps, que le temps existe ou n'existe pas, lépp alxuraan wax na ko. Mais yooyu yëpp dinañ ci ñëw njaga. Iblis ni leen alxuraan dafa nekk loo xamante ni si bu ñu ko dee waxtaane, ñoom ñu jël benn aaya tey toog, boroom xam-xam yi dajaloo, ñu toj aaya bi waxtaane ko, àddina bi yëpp dinañ mujj gëm alxuraan ji.
Dëgg la de.
Parce que dañ xam ne lii lu jóge ci Yàlla rek moo ko mën a xam.
Dëgg la de, waaw.
Te problème yi amoon yëpp dañ fa fekk réponse yi.
Maa la ko wax.
Li leen jaaxaloon lépp dañ fa fekk lu leen ci orienté.
Maa faratnaa fil kitaab min shay'in.
Min shay'in.
Nee na bàyyiwuñ ci dara.
Alxuraan nekkul luy tontu comme nit kuy tontu. Ñi nga xam dañaan la ah alxuraan fu mu waxee nangam, alxuraan nekkul luy wax comme nit kuy tontu. Fu fan la bitig bi nekk, ma la da ngay jaar fii dem ba fële, foofu la bitig bi nekk. Alxuraan du waxee noonu.
Wallaay, waxewul Wallaay.
Fii un Dieu mooy wax, Yàlla mooy wax. Te wax ji dafay wax pour des générations yu bokkul gis-gis, bokkuñu dégg-dégg, bokkuñu niveau, bokkuñu dimension. Génération bi doon dund ak yonent bi ak génération bi dund tey, am na ñu lii xam ñu ñële xamul, am na ñu ñële lu ñu xam ñu ñii xamul. Moo tax te Yàlla dafa bëgg a wax ak ñëpp ci benn làmmiñ.
Cëtëtëtët.
Kon alxuraan dafa am nu mu war a mel. Dafa am benn métaphore bu ci nekk. Dafa war am benn métaphysique bu ci war a nekk. Dafa am benn philosophie bu ci war a nekk. Dafa am benn société bu ci war a nekk. Benn aspect social bu war a nekk ci alxuraan, mais dafa war a am quand même aussi benn aspect scientifique Bu ci war a nekk.
bu ci war a nekk. Xam nga Jibril sax bu ko mosaan jox, bu mosaan ñëw jox yonent bi alxuraan, bu yonent bi bëggee gaawtu daan ko laa tuharrik bihi lisaanak.
Mais bien sûr.
Waaw, laa tuharrik bihi lisaanak.
Gaawantu.
Ndax ñun ñoo yor, ñooy leeral.
Waay.
Ñooy dajale.
Déedéet, effectivement, toog gi muy toog ci sa bopp.
Wallaay.
Man Yàlla maa ko Maa ko ciy fixé.
Ñun la. Moo tax mu ko laa tuharrik bihi lisaanak.
Defal Bul baral sa làmmiñ di gaawantu di resté, defal ndànk rek.
li taajale bi.
Di nga xam, di nga comprendre. Bëgg nañ ko comprendre. Te bu ñëwee ci moom graduellement noonu, ci la ko yonent bi di déggee, ci la koy attane, ci la koy mën a joxee.
Waaw waaw.
Parce que yonent bi lu li muy taataan lépp ci alxuraan da koy joxe, munu ko.
Wallaay dëgg la.
Bu taataanee alxuraan mu doon une tonne, bu ñuy jox ñun 100 kilos la ñuy jox, da koy segg. Ñun loolu la ñu attan, waaye ñun attanuñu alxuraan brut bi wàcc ci yonent bi.
Allahu akbar. Tët.
Attanuñ ko.
Brut bi attanuñ ko.
Attanuñ ko. Moo tax bu alxuraan daan wàcc ci yonent bi, nga gis muy ñaq di trembler.
Cœur bi changé.
Nga gis mu changé.
Léeg-léeg mu ñuul kukk.
Waaw, day dem ba léeg-léeg der bi mel ne luy verte wala mel ne luy ñuul.
Wallaahi.
Nga gis muy xonq, kanam gi di xonq, si yëpp jóg taxaw.
Wallaahi.
Nga gis mu mel ne luy trembler, di ñaq, di transpirer, ba mu jàgg mu ne tekk, ñu xam ne Jibril dem na.
Cëtëtëtët.
Parce que liy wàcc ci moom dafa diis.
Te su boobaa nag ñi ko wër, saxaaba yi ko wër, ñoom Seydina Sayyidatuna Aysa ak soxnaam yi ñi koy wër, ku mu fa fekk rek da nga naan teg di ko bàyyi xel, xam ni.
Waaw, Bi xaq anzalnaahu bi xaq nazal.
Mi ngi jot xibaar. Wallaahi.
Parce que li mu àndal dëgg gi, puissance, force, lourdeur yooyu, ñun ñii àttanuñ ko. Kattan gi nekk ci yonent bi nekkul ci ñun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba donc alxuraan boobu ni leen Iblis ni leen Fokk ñu sàkk ci pexe. Alxuraan bi la te nee na leen mënu leen koo changé. Iblis nee na leen mënu leen koo changé.
Bu leen ci sonn.
Waaw, bu leen ci sonn. Dama leen te foog ngeen trouver ci solution. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen koy isolé. Isolé mooy da ngeen di fexe ba bu ñu toog di ko waxtaanee mukk.
Dootuñu ko
di génnee njariñ yi ci nekk di ko waxtaanee. Loolu bu amee rek musiba am. Nañ fexe ba loolu bu mu am.
Bu ñu ko talati.
Bu ñu ko talati. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ngeen rey yonent bi. Ñu ne ko non, yonent bi dee na. Mu ne non, yonent bi deewul.
Wallaahi, mi ngi dund ci xol yi.
Ci seen xol yi.
Wallaahi.
Jullit boo gis mi ngi bëggee yonent bi. Maa bëgg Seydina Muhammad.
Maa la ko wax. Wallaahi.
Jullit boo gis loolu lay, looloo koy dundal.
Wallaahi.
Sama cofeel ci yonent bi dama ko gént démb, sama rangoñ yi dama gént yonent bi gis ko nii. Sa xol bi tooy. Kooku Kooku loo ko mën a waxat ci àddina du weddi l'islam, parce que moom am na certitude boo xam ne soxlawul téere.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi. Wallaahi, am na yonent bi ci xolam.
Waaw.
Allahu akbar.
Di ko li ma wax, dama ni la ki gént gis yonent bi ba jooy, xol bi sedd tooy bu tuur rangoñ, li mu yëg ak li mu xam, moom xam na ne lii mu xam nii munoo koo wax ci téere lu ko weesu.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Loo ko mën a waxati moom du weddi mukk yonent bi, parce que moom am na preuve, certitude boo xam ne Yàllaa ko ko jox direct, te xam ne ni li Yàlla rek ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Li mu yëg ci yonent bi moo ko xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow loo ko mën a wax ci àddina suba dootu la déglu.
Wallaahi.
Parce que moom xam na li mu gis lan la.
Chattt.
Iblis ni leen da ngeen di rey yonent bi. Ñu ne ko mais yonent bi dee na. Mu ne noo, deewul. Mi ngi dund ci seen xol yi, te tant que mi ngi nekk seen xol yi danger la. Léegi kon ñu dellu ci bu njëkk bi.
Acca.
Alxuraan, pourquoi alxuraan? Ñu ne ko léegi comment, naka la ñuy isoler alxuraan? Ñu laaj loolu Iblis, mu ni leen da ngeen leen di infiltrer pour ñoom dootuñu téeg alxuraan di ci waxtaan xam-xam. Ñu naa mu ne da ngeen di fexe ba ñoom bu ñu jàngate alxuraan pour xam-xam bi, nañ koy teg nii rek di ko décorer jàkka yi.
Def ko ay meuble.
Def ko ay meuble ak bureau yi ak kanamu oto yi ak ku gën a neex baat, ku dàq tajwid. Baax na lool nag.
Ok.
Baax na lool.
Wallaay.
Tajwid yooyu léeg-léeg nga dem déglu waa Touba wala Tiwaawan wala feneen, nga gis xale yu ndaw génn di la defal tajwid yoo xam ne macha Allah sa yaram bi day Hadji Malick Dieng bu dikkee bu la jàppalee tey jii sa waay nga tàqali koog sa sago.
Wallaay. Sa waa ji Alaaji Malick Dieng. Wala Oustaz Makhtar Dieye.
Wala Oustaz Makhtar Dieye.
Wallaay ndeysaan, Makhtar Dieye.
Makhtar Dieye.
Ah.
Dëgg dëgg, macha Allah.
Sama waa jooju nga xam ni.
Barakallahu, alxuraan ju neex moom tamit waa ji.
Wallaay, mu lay jàng Makhtar Dieye.
Muy am solo trop di dundal xolu jullit. Mais loolu rek doyul.
Wallaay ndeysaan.
Loolu rek doyul. Moo tax Iblis nee nag comme loolu mënuñu ko fi jëlee, dañ fexe ba pour que ñu am benn affaire bu ñu jàppee ni ñoom jàpp nañu alxuraan, ñu yëpp ci loolu, mais kantaan ñuy jéem a gëstu li ci biir moom nañ ko moytu bu mu am. Ñu ne ko d'accord. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am? Mu ne da ngeen di fexe ba ñoom bu ñu nekk ci jàmm. Est-ce que gis nga étape par étape?
Wax nga dëgg de.
Question réponse, question réponse, s'il te plaît. Ñu ne ko naka la ñuy def ba ñoom loolu duñ ko def, duñu toog di gëstu alxuraan di waxtaan li ci biir? Mu ne da ngeen di fexe ba ñoom ñu bañante ci seen biir.
Nañ noononte.
Nañ noonoo. Ñoom jullit nañ bañante rek. Bu ñu bañantee rek, ñu ne ko ah, mu ne dootuñu waxtaanee alxuraan, li ñuy waxtaanee mooy seenug noonoo.
Wallaahi.
Bu ngeen fexee ba jullit yi noonoo ci seen biir bañante, ñu ne ko ah, mu ne jullit yi dootuñu waxtaanee alxuraan bu ñu dajee. Lu ñuy waxtaanee, yéen murit yi du ngeen dara, yéen yangam ñun, yéen tijaan yi yéen baaxu leen, yéen laayeen yi ay dëmmu ngeen, yéen ibaadu yi si dangam na loolu yooyu la ñuy wax.
Wallaay.
Mais dootuñu dajal ci alxuraan yi ñu bokk waxtaan ci suñu biir, day jeex.
Mën a génnee solution ci alxuraan.
Mën a génne solution yi ci alxuraan, mën a gis ci alxuraan li ñuy boole, li tax ñu bëggante malgré suñuy wuute. Ñu bëggante, soppante, kenn ku nekk yéene sa morom lu baax, yéene sa morom jàmm. Murit bi gën a bëgg tijaan bi ka tijaan bi, tijaan bi gën a bëgg laayen bi ka laayen bi, laayen bi gën a bëgg, ainsi de suite. Mën na nekk.
Waaw, ak mën a nekk.
Lu mu yomb la.
Waaw.
Mu dem ba nga xam ne tijaan bi ni muy bëggee murit bi, murit bi du ko bëggee boppam. Murit bi ni muy bëggee laayen bi, laayen bi sax du ko bëggee boppam. Mën na nekk. Il suffit juste que ñu bu ñu dellu woon ci alxuraan rek ñëpp. Mais Iblis xam na loolu. Mu donc da ngeen di fexe ba ñoom ñu bañante bañante googu. Bu ñu bañantee rek, dootuñu waxtaane alxuraan bi. Léegi alxuraan dafay nekk meuble nii rek, mais dootuñu ko jariñoo. Bu ñu toogee li ñuy waxtaane, ku nekk li ngay wax sëb sëriñ moo fi man, sëñ diw amut morom, moo dugg ci asamaan si, moo yàllaa bokk koñ, moo malaaka yi ànd, moo man gaañi kële dikk ne la déedéet, sama sëriñ a ko man, man maa xar géej gi, maa dugg ci asamaan si, maa génn ci kii bi. Kële dikk ne la déedéet, sama sëriñ a ko man, maa yéeg ci asamaan si, maa dugg ci biir suuf si.
Ñun lekk nañ safara.
Voilà, ci yooyu la ñuy nekk, mujj nekk ñun ñëpp ay Xutambal te duñ ko yëg.
Wallaay, ne ci xuraafaat yi rek. Wallaay ndeysaan.
Génn ci diine, bàyyi Yàlla te duñ ko yëg.
Ma jëm am na kuy laaj ndax lii li tegaat la, ma ko déedéet, du tegaat, li en direct la.
Am na koy laaj ci YouTube bi ndax li tegaat la.
Wallaay ndeysaan. Waaw, xam naa yenn termes yi muy gis yoo xam ne mës na ko dégg la.
Du tegaat de.
Waaw.
Yaa ngi en direct.
Voilà, xam naa yenn yi muy dégg la yoo xam ne mës na ko dégg.
Waaye mais su ko mësee dégg dégg yow ko woon nii.
Waaw, effectivement, moo tax comprendre wul bu baax. Léegi ñu ne mu ne kon da ngeen di fexe ba ñoom Ñu bañante seen biir.
ñu bañante seen biir.
Ñu ne ko waaw, naka la ñuy def ba ñu bañante seen biir? Parce que bu leen joxee solution, gars yi dañ koy laaj, poser question comment.
Waaw, nu koy
naka la ñuy def ba ñu bañante? Parce que dañ fexe leen ba ñu bañante, waaye d'accord, mais comment?
Nu ñuy def ba mu bañante?
Dañuy def ba ñu bañante. Mu ne da ngeen di fexe ba infiltrer leen, ngeen bokk ci seen biir. Ña dem ca murit ya, nañuy wax ni ànd ak sëriñ bi ba sëriñ bi génn àddina, nay bind ni tijaan yi ay sàcc lañu, ay dëmm lañu, baaxuñu. Ki dem ci tijaan ya nay bind ni murit yi baaxuñu, ay sàcc lañu, ay dëmm lañu. Ka dem ca laayeen ya nay def loolu, ka dem ca canaba ya nay def loolu, ka dem ca ñaseen ya nay def loolu. Nañu bind ay téere ñoom ñëpp, ku nekk ni ŋàññi sa morom, nañ denc téere nag buñ ko génnee.
Bu ko génnee gum léegi.
Buñ ko génnee ba beneen génération ñëw fekk ko fa, ñoom nañ ko bàyyi noonu rek. Ñu bind yooyu yëpp bàyyi fa ba jógee at génn àddina dem seen yoon, beneen génération ñëw doonu téere yi, gis seen sëriñ bi ñu gëm bëgg ko seen xol, la mu doon wax ci ñële, ñu bañ ñooña. Ñooñu it dégg seen sëriñ li ñële li mu wax ci seen sëriñ bi, ñoom ñu gën a bañaat ñooña.
Te fekk na du sëriñ baa ko wax.
Musu ko wax.
Mais seyaatin yi sës ñoom.
ku sës ci moom Ku takkook moom, ku ñu xam ak moom moo koy bind.
Moo koy bind bàyyi fa.
Moo naan sëriñ bi nee na tijaan yi ay sàcc lañ, man maa ni sàcc tijaan yi ay dëmm lañ, parce que damay bëgg su ma waxee ni maa wax lii, sëriñ bee wax lee, ngir nangu ni li ma ni sëriñ bee ko wax nga gëm ko. Est-ce que dégg nga ma?
Ah kay, bu baax a baax.
Waaw kay, su ma nee sëriñ bee ko wax lépp lépp lépp, man naa am nga du am doute ni est-ce que moo ko wax. Mais su ma bindee téere bi nii sëriñ bi moo wax lii, lii nag maa ko wax, lii maa ko wax, sëriñ bee wax lii, kon li ma ne sëriñ bi moo ko wax di nga ko gëm.
Da koy dëgg la, da koy nangu waaw, parce que xel nangu na ko.
Exactement, noonu lañ def nag, mu jur nag conflit boo xam ne du fay ijalin musaman. Moo tax jullit yooyu ci zone boobu yëpp day gis ni noonoo ak bañante gi nekk seen biir, duñ ko bañee ko dul jullit. Da ngay gis ni ni ñuy bañee seen moroom jullit, duñ ko bañee ko dul jullit, te duñu xeex ak lu dul jullit. Ñooñu boo leen seetloo, nekkuñu du waa tasawuf nag, du ñu nekk ci tasawuf, ñu nekk ci tasawuf melu ñu noonu. Mais ñoom ñooñu du ñu bañ, du ñu xeex lu dul jullit. Foo leen fekk jullit la ñuy ŋàññi, jullit la ñuy fekk ca jàkka ja di ko ŋàññi.
Waaw wallaay.
Ñoom demuñu ca ña ca baar ba, demuñu ca weddi yàlla, demuñu ca ña weddi lislaam, seen yoon nekkul ci ñooñu. Ñoom ñi leen intéressé mooy jullit bi nekk ci biir jàkka ji di jaamu yàlla, man nga fekk naan ko bidaa la.
Wala nga takk bomb.
Waaw, wala nga takk bomb.
Ah, takk bomb, yow duggoo fenn fu ci biir jàkka
ci biir jàkka ji, takk bomb ni da ngay jihaat, demoo ca yéefar ya, demoo ca ñeneen, mais ci biir jàkka ji ngay dugg ni ko mbel ni allahu akbar, rey ñëpp.
Wax dëgg yàlla, loolu.
Loolu ban doomu aadama, ban dof, ban nit moo mën a xalaate noonu?
Ah mais loolu xel mënu ko nangu sax.
Te ñoom ñoo ñëpp a d'accord ni yonent bi moo ne bu ngeen dee jihaat, bu leen rey ku wax laa Te ñëpp a ci d'accord.
laa ilaha illallah. Bu leen rey xale, bu leen dagg garab.
Bu leen rey Bu leen rey xale.
bu leen rey jigéen.
Bu leen dagg sax garab. Bu leen rey ku naan laa ilaha illallah.
Illallah.
Waxul koo fekk ci jàkka, kooku da koo jëlale. Waxul koo fekk muy jàng alxuraan, waxul koo xam ne xam nga ni kii jullit la dutee boppam di jullit ci alxuraan yi ngay jàng moom lay jàng, waxul leneen. Penku bi ngay jublu lay jublu, waxul leneen. Fatiha bi ngay jàng moom lay jàng, waxul leneen. Waxul kooku de. Daf ne ki nga séen rek mu ne laa ilaha illallah rek, bu ko rayeti. Même bu fekkee da ngaa jàpp ni kii gëmul yàlla, bu ko rayeti.
Ah, parce que pas-pas ci xol la.
Xamuloo ci dara.
Pas-pas ci xol la.
Kii nag moom fekk ca biir jumaa ja lay dugg, moom teg fa bomb bi mu tàkk, jumaa ji màbb, ñëpp dee, mu génn ni moom day jihaad.
La ilaha Wax dëgg yàlla, jar naa xool de.
Sëñ bi, du ngeen seetaat loolu?
Xel
moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba infiltrer leen, di leen waxal yu mel noonu. Bu ko defee génération yi dikk ci seen ginnaaw après, ñoom ñëpp dañuy nekk ay noon. Bu ñu nekkee ay noon, alxuraan day mujj isolé wu. Dootuñu ko jariñoo. Seenuk noonoo la ñuy waxtaan. Bu yàggee ci réer la leen di jëmee, ci ñàkk a xam. Parce que dootuñu yittewoo xam-xam, xasanteeg ŋàññanteeg tamante dëmm rek la ñuy nekk.
Wallaay wallaay.
Te yow dañ lay fekk nga tranquille di jaamu yàlla, ñu woole ci terrain boobu. Yéen da ngeen di bidaa, topp leen bidaa ngeen def, ngeen def du sunna, topp leen sunna. Nga ne ah, ñii daal joruñoo tontu, ay dof lañ. Muy wax rek ba mujj gi obligé la. Nga ni foog ma tontu ko, yow nga retourné di ko tontu. Léegi moom li mu bëggoon am na ko.
Waaw, ngeen nekk ci nag.
Ngeen nekk ca.
Waaw.
Léegi yow ñàkkaloo na la fayda, parce que fexe na ba bàyyi loole ci yi nga nekk, nga yóbbu la ci xuloom boobu, nga nekk fa di werante moom.
Wallaay.
Te ay détails yoo xam nag Amul benn njëriñ.
am jaañ indi mbeng rek.
Maanaam te la ngeen di coowloo tekkiwul dara ci diine. Sa tubéy fan la war a yem, sa sikkim fu mu war a toll, Say jën war ngaa jiital ci tubéy ñu daw.
Da nga war di yor socc, da nga war di yor socc.
Sa soccub daqaar la war a doon wala soccub tamaate. C'est-à-dire du yu am njariñ yoo xam tekkiwul dara, du diine. Yooyu lañ lay indi nga nekk ci yooyu nga wàccee nit ñi, wàccee ñu ci niveau bu baax. Parce que baatinu alxuraan, spiritualité wu alxuraan, énergie yi nekk ci biir alxuraan, moom la Iblis bëgg a annuler. Moom la bëgg a supprimer.
Moo bon de.
Zikr yeeg tudd yàlla yeeg salaatu ala nabi yi, istixfaar yi, yooyu la bëgg mu arrêté. Bu ko defee day nekk coquille vide. Léegi lislaam day xotte, day mujj garab gi day mujj dee parce que amatul lu koy dundal. Loolu lay chercher foofu, moo tax mu bëgg loolu. Ñu ne ko d'accord. Léegi boobu leer na. Léegi bi ñu bëgg nga leeral ñu ko mooy rey yonent bi.
Nan lañ koy reyee?
Pourquoi yonent bi? Pourquoi rey ko te mu dee ba pare? Mu leen waaw, parce que kooku mooy lépp, moom la.
Waaw, moom la de.
Mooy danger bi.
Lu njig njàgg mooy njàgg.
Moom mooy haadi bi.
Waaw.
Mooy guide bi leen di gindi seen xol yi ñoom directement. Waxuma gindi ci ay wax. Yonent bi ma gindi na ci ay wax, waaye li muy gindi ci xol moo ëpp milliard de fois.
Wallahi.
Xam ne nekkul texte bu mu la wax ni la na nga def nii pour nga jub, na nga def ne la pour nga jub. Loolu mooy li gën a élémentaire. Yonent bi du fi jóg ijalin musamman. Dafay nekk éternellement.
Wallahi wallahi.
Day nekk benn force, benn entité boo xamante ni si moo lay guider, moo lay orienté sa xol jëme ko ci yàlla, jëme ko ci dëgg. Waaw, moom mooy wal haadi ila siratikal Mooy sa haadi ci yoonu siratal mustaqim.
mustaqim, wallahi. Waaw.
Li nga ciy jàng ci texte, un millionième de fois la li la yonent bi di gindi ci sa xol te doo ko xam. Moo tax mu leen kon foog ngeen fexe ba seen yonent boobu ngeen xam ni moo gën a dangereux alxuraan, ndax li leen di leeral ci alxuraan moom ci moom lay tukkee, mooy lampe bi leen di leeralal.
Dëgg la de.
Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yuxtikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuna bihi wa yaghfir lakum. Bu ngeen toppee yonent bi, dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande. Loolu la yàlla wax.
Ñaari paar.
Ñaari paar. Ba pare dinaa leen defal leer goo xam ni moo leen di gindi ci kaw lënd mi suuf. Loolu yonent bi moo la koy jox. Moo tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ngeen bëggee yonent bi, bu ngeen dundalee yonent bi, mooy bu ngeen dee def ay salaatu ala nabi.
Ndeysaan.
Toog naan allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri al xaq bil xaq walhaadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim.
lima ughliqa wal Waaw.
Allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri al xaq bil xaq walhaadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim.
Waaw. Waaw.
Seytaane loolu bu ko def, parce que xam ne loolu ngay def na salaatu ala nabi, yàlla wax ni wa maa kaana allahu li yuadibuhum wa anta Jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi seen biir.
fihim.
Nekk gi mu nekk seen biir mooy toog gi nga toog naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Wax nga dëgg de.
Boo koy wax yaa ngi koy alimenté ci sa xol, mu lay dundal. Iblis comprendre loolu, mu bëgg nga arrêté ko, moo tax mun la bidaa la, bàyyi ko.
Chattt.
Nga noppi bàyyi ko, toog ca jàkka ja mu bàyyi loolu ko. Ñu mun leen parce que yonent boobu, seen yonent boobu moo gën a danger la alxuraan.
Chattt.
Parce que li tant que ñoom ñi ngi koy màggal, ñu ni ko amu ne yàlla du leen alak mukk.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ko wax.
Waaw.
Da tant que yonent boobu mi ngi leen ñu ngi koy màggal, ñu ne mu ne yàlla du leen alak mukk. Maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk yow yaa ngi ci seen biir. Waaye maa kaana allaahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruun.
Hum yastaghfiruun.
Jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay daje naan astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Yàllaa ko wax de.
Waaw.
Du kenn nag, du ibnu kenn, du ibnu kenn, du ibnu kenn.
Waaw.
Alxuraan yàlla moo ne jaaduwul ci man yàlla, jaaduwul. Xam nga baat bi dafa garaaw.
Waaw, jaaduwul.
May mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaghfirullah. Jaaduwul ci man yàlla ma di leen Wa maa kaana allaahu mu'adhibuhum wa hum, fekk ñoom yastaghfiruuna, ña ngay wax astaghfirullah.
Ma di ko def.
Loolu lañ lay tere ni la.
Fële mu sant la ko nag. Fële fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara.
Wallahi.
Yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara.
Voilà.
Kun kay.
Léegi nag loolu nag nga di ko def mun la bidaa.
Ñu ne bi daal bàyyi ko.
Te yàllaa la wax place ba, wax la heure ba. Iblis ni leen fexe leen ba na ngeen ko éliminer. Ñu leen de tant que ñoom ko donc ñi ngi koy màggal, ñu ne ko ah, mu ne yàlla du leen alak mukk. Waaye de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi yu bare ci moom. Mu ni ko ah, mu ni ko dafay nekk leer gi gindi seeni xol ñoom.
Dëgg la de, waaw.
Seen xol yi day gindeeku, Le temps que ñi ngi naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, dafay dindi lëndëmi xol yi ñu am, di ci def leer. Leeru yonent bi.
Dëgg la de.
Iblis xam na yooyu. Mooy combat yooyu, mooy combat baatin yi. Du combat zahir nii. Combat yu xam ne c'est mystique la. Parce que yooyu la comprendre. Xam na ni gars yi de tant que ñi naan allahumma salli rek, mënatoo leen a sànq. Parce que yonent bi mooy nekk seen haadi, moo lay taxawu leen. Xam maa la koy wax keroog bi ko ci xadis bi yonent bi waxee woon ni dajjal xayra dajjal axoofani aleykum. Waaye ni yox ju bu fekkee ndikk na waa naa fiikum te ma nekk seen biir. Faa naa xaji juhu duunakum.
Waaw waaw.
Maay nekk leen di watt ci moom.
Waaw waaw.
Waaye way ni yox ju bu fekkee ndikk na walastu fiikum te man ma wuute. Fa kulla imrin ajiju nafsuhu. Képp ku nekk ci yéen a jéem a défendre boppam. Bu fekkee ni dajjal dikk na te man ma nekk ci seen biir, man rasulullahi maa leen di défendre ci moom.
Waaw waaw.
Te yonent bi xam na ni du fekkee dajjal. Pourquoi mu wax ni bu te ma nekk ci seen biir? Pour lan mu wax ko? Mooy bu fekkee ni yéen a ngi toog naan allahumma salli ala sayyidina, maa ngi ci seen biir.
Waaw waaw.
Mu ne waaye bu fekkee ni dikk na te man walastu fiikum te man ma wuute. Mooy yéen du ngeen ko wax. Ah, bu boobaa fa kullu imrin nafsuhu. Képp ku nekk ci nii jéem a défendre boppam. Wallaahu yàlla nag xalifati mooy sama xalifa ala kulli muslimin ci bépp jullit.
Waaw waaw.
Donc Iblis loolu la comprendre. Mu ne de tant que ñoom ñi ngi def salaatu ala nabi, dafay nekk leer gi nekk ci seen xol yi, di leen gindi, di leen orienté. Kon da ngeen di fexe ba ñu arrêté yooyu. Toog ci jàkka yi naan allahumma salli, fexe leen ba ñu arrêté ko. Di ko leen bidaa la, du dëgg, di ngeen def bidaa la. Bu ko defee boo demee kullu bidaatin, seen hadis boobu.
Wallaay ak ñu ko bëgg sax.
Waaw, seen hadis bi naka la kullu bidaatin xaw ma nan.
Kullu bidaa xam nga dalaala, kullu dalaala fi naar.
Fi naar.
Xam naa hadis bu
moom waaw, xam nga ñoom da ngay gis koo xam day dem
sama du ma farataalu ma.
Wër xadis boo werantee. Xam nga da ngay dem wëri xadis boo werantee. Yooyu la quoi, ndeysaan.
Bu ko defee tey bu la neexee yow nga tëgg sa benn sa jumla rek.
Waaw.
Joxe ko.
Jeex na.
Mais ku ci mën dara.
Effectivement. Léegi nag bu ko mu ñu ne ko ah d'accord, mu leen de encore de tant que ñoom ñi ngi am cofeel ci seen yonent boobu di ko bëgg. Ñi tant que ñoom ñi ngi am cofeel ci seen yonent boobu di ko bëgg. Ñu ne ko ah, mu ni cofeel googoo leen di womat bu dugal leen aljanna.
Waaw waaw.
Donte ne sax ñoom ay kàccoor lañ.
Waaw waaw.
Ndax yàlla ne in kuntum tuhibbuna allaha
fattabi'uni yuhbibkumullah. Wallahi.
Bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla ma bëgg leen. Bu fekkee ne bëgg ngeen ma man yàlla, topp leen yonent bi. Loolu mooy bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla ma bëgg leen, bëgg leen yonent bi.
Waaw waaw.
Bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla ma bëgg leen, ñu ne ko ah, mu ne bëgg leen yonent bi rek. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg man yàlla bëgg ngeen ma, ñu ne ko ah, mu ne topp leen yonent bi. Loolu la wax.
Waaw.
Mais ni ñu koy déggee mooy bu fekkee ne da ngeen a bëgg ma bëgg leen man yàlla, bëgg leen yonent bi.
bëgg leen ko Waaw waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
In kuntum tuhibbuna allaha, waay waay, fattabi'uni. Ni ngay toppee yonent bi mooy yow mii ni gisoo yonent bi di ko topp. Kon tey ni ngay toppee yonent bi mooy bëgg ko, di def salaatu ala nabi, di def zikr yi nga xam ne digle na ko ci alquran.
Waaw waaw.
Nekkul loo xam ne yëfu nit la. Noonu la Iblis installé première bataille am boobu. Mu nekk ba bataille la boo xam ne contre tasawuf la à 100%, parce que ñoom ñoo des ci àddina ñi nga xam ne ñi ngi dund dëggi dëggi diine. Li yonent bi noonu mujj jamono jullit dinañ divisé wu et ci ay pàcc yépp, safara yay na leen.
Waaw waaw.
Ba mu des benn. Ñu ne benn boobu ban la? Mooy ñi topp alxuraan ak sama sunna. Ñi topp alxuraan Ak sama sunna.
ak sama sunna.
Ki topp alxuraan mooy kii def li ko alxuraan di sant.
Waaw waaw.
Donc bu la alxuraan ne fii buyootin azina laahu an turfaha wa yuskara fii asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali. Waaye sëriñ bi nga xam ni kon luy farata la nga def ko.
Dëgg dëgg.
Alxuraan moo wax ni ci biir jàkka yi nga xam ni santaane naa man yàlla ñu ma fay sàbbaal, di fa zikr, di fa yëkkati sama tur suba ak ngoon. Kay lii kay am lu ko gën a leer.
Wax dëgg yàlla leer na naa ñi de.
Donc mu wax la ko nag junni yoon ci fu nekk. Am ku ñoo bëgg a éliminer loolu, jox la en retour lan? Tubay ju cëkk ak sikkim.
Wallaay.
Ak socc.
Wallaay.
Sikkim bu ñu fuddoon fuddoon bu xonq wala bu vert. Donc yooyu ay caaxaan la yoo xamante ni Du diine.
caaxaan yi métti la sax.
Te loolu culte yahud la. Culte juif yi la. Juif yi ñoo ko créé pour dugal ko ci biir l'islam, pour déformer l'islam. Est-ce que dégg nga?
Ok.
Voilà, yu ñu inventé la pour dugal ko ci biir l'islam, pour déformer ko. Mu jël beneen aspect boo xam ni sens bi yëpp day disparaître, mais vide moo fay nekk.
Pourtant ba ci mbaxane yi ñu sol sa ñoom.
Mbaxane juif la. Koppati yu weex yooyu kay juif yi koy sol.
Dafa mel ni ñoom yëguñu.
Non, yëguñu ko.
Waaw, dafa mel ni yëguñu ko, man loolu dafa jaaxal.
Tubéy yu cëkk yooyu.
Waaw.
Yahud yi, rabbin yi ak yahud yi moom la ñuy sol.
Sikkim yooyu ñu bàyyi mu tasaaroo, amul jekk-jekkal, amul dara.
Ñoom la.
Yahuud yi ak rabbin yi ñoo koy def. Koppati yu weex yooyu ñëpp tekki seen bët, yahuud yi ak rabbin yi ñoo koy sol. Foofu lañ ko jëlee.
Chattt.
Mais ñoom yëguñu ko, bàyyiwuñ ci xel. Foofu lañ ko jëlee. Li ñuy def noonu tamit, rabbin yi ak yahuud yooyu ñoo leen ko jox. Ñoom ñooy dimbali yenn groupe jihadistes yi.
Chattt.
Ñooy seeni kilifa. Ñoo leen di jox ay moyens, ñoo leen di déformer pour que ñuy pourrir l'islam à l'intérieur. À l'intérieur. Déformer ko ba mu ñaaw, ba salte, ba kenn du ko xeemem. Ba kenn du ko xeemem. Mooy lan? Mooy l'islam? Mooy waajoo xam ne day sol tubéy ju cëkk, ñàkk kersa, di waaxu ci mbedd yi, di takki bomb, di dóori bali fetal.
Waaw waaw.
Jël jigéen ñi sol leen ci ay saaku, takk ba mu dëgër, teg leen nële. Yéen moom ay comme xar yi ci kër gi rek ngeen mel.
Wallaay.
Amu leen benn njariñ. Ñooy ñëw jariñoo leen sànni, jeex na. Ñi ci des, yéen góor ñi, duñu bu leen jiital tubéy, ndax jiital tubéy du sunna.
Chattt.
Nga gis kilifa, ah waaw, tubéy ju ndaw ji ci biir.
Du ko jiital ñoom.
Am na ci ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ne du sunna. Ah, du sunna moom, ndax loolu amul woon. Bu fekkee noonu rek la kay moom dëgg, wax nañ dëgg, kon du sunna. Ndax amul woon.
Kon ñoom daal seen caaya lañ sol.
Dañuy sol noonu, moo tax da ngay gis ku ci sol mu romb la di dox, nga gis melokaan boo xam ni doo ko xemeem.
Wallaay, da nga naan lii lu mu doon.
Voilà, parce que dañu bëgg jox leen image bu ñaaw, bu salte. D'abord. Ba pare pourrir diine à l'intérieur.
Loolu du diine.
Boo demee, ay xotti jullit nga fay fekk yoo xam bu ñu dajaloo dañuy toog ñuy wax, duñu la wax ci Yàlla luy dundal sa xol, duñu la wax ci yonent bi luy dundal sa xol, billaahi wal kitaab yi.
Allahu akbar.
Doo leen dégg ñu lay wax ci Yàlla, di la wax ci Yàlla ba sa xol dund. Doo leen dégg ñu lay wax ci yonent bi, di la wax ci yonent bi ba sa yaram fii sone.
Wallahi.
Jamais.
Wallahi, wallahi.
Yonent mi dafa ànd ak ay dafa ñëw, benn saaba génn, yonent bi ñëw këram ci ginnaawam, dem ngeganaayoo jabaru saaba boobu, mu koy reyal ay teeñ.
Xoolal, xoolal, xoolal jooju wax, xoolal jooju wax.
Yonent bi, lu Yàlla bind ci kaw suuf moo ci gën a set.
Wallahi.
Du nit kuy tilim bay teeñ.
Teeñ.
Mais ñoom bëgg nañ laa gëmloo ni la yonent bi waaju salte la juy teeñ. Ngeen baal ma ci wax ji de.
Wallahi, yàq sa xel.
Yàq sa xel. Ba pare day dem ci jabari jàmbur, ñëw dem njeganaayoo lupp saabaam boobu mu génn, mu koy reyali teeñ. Bu ñu la ko waxee loolu, ban image ngay am ci kooku?
Ah, sa image day yàqu.
Ñoo yahud yi caricature, ñoo gën a mën a caricature yonent bi ci àddina. Gis nga waa Hebdo, xaw ma nan ñu koy wax, waa nan Hebdo.
Ah waaw, fan?
Ñi français yooyu, journal français boobu.
Waaw.
Charlie Hebdo boobu.
Charlie Hebdo waay, Charlie Hebdo.
Caricature bi ñu defoon, barki Rasulullahi, bi moo ko gën a bon 100 000 yoon.
Ah ba parce que ñii dañoo dessiné.
Ñoo ñu dessiné benn waaye nii kii mooy yonent bi, kooku garaawul, ñun ñëpp xam nañu kii du yonent bi.
Charlie Hebdo loolu def.
Waaw.
Mais ñii moom.
Loolu saaga la rek. Ñëw dessiné benn waaye bu ñaaw rek nii kii mooy yonent bi, loolu ñun garaawul parce que xam nañu kii du yonent bi. Mais ñii dañu dikk, yow ne ma man jullit laa, maa ngi yow ñoo bokk, man yonent bi laa gëm, moom laay topp. Waaye yonent bi nag da daan seetaan ay sabar, yonent bi yërëm day tax ay man yu muy xoos di julli. Ngeen baal ma, ngeen baal ma franchement ci nettali bi. Yonent bi soxnaam dafa dem njëganaayoo soxna si jàmbur, mu koy rayali teeñ. Xam nga yonent bi yaayam mu di xale bi dikk, mu ni ko sa yaay ak sama yaay ñi nga safara. Yu salte yu ñoo ñaaw yooyu moom rek lañ lay jox ci yonent bi.
Wallahi.
Mais du ñu toog di la wax ci yonent bi ci mbaax ci moom, Ci lewet ci moom, ci beauté bi nekkoon ci moom, ci taar bi nekkoon ci moom, ci sakina bi nekkoon ci moom, ci dal gi nekkoon ci moom, ci xam-xam bi, ci lewet gi, ci kersa gi, ci jikko yu rafet yi.
wàññi sa pas-pas, wallahi. Wallahi.
Ba tax nga mën a am cofeel gu wér ci yonent bi, bëgg ko ba tax nga bëgg a baax. Duñ la ko jàngal.
Wallahi, duñu la ko jàngal mukk.
Yooyu rek lañ lay jàngal pour nga ñàkk koo jox importance, pour nga ñàkk koo jox valeur, pour nga dévaloriser ko, pour que nga teggi ko, teg ko fële. Bu ko defee lampe ba fay na ci sa xol.
Chattt, Yàlla na ci Yàlla musal.
Lampe ba ci sa xol fay na.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Nga nekk ci xolub lëndëm, dese xott tubéy ju gàtt ak sikkim, jàpp ni te gim Yàlla nekkutul ci yow. Coxor, xol bu wow koŋ la ñuy am ak coxor. Doo tabe, doo am yërmande, doo bëgg mbokk, doo am ñeewante.
Wallahi. Wallaahi.
Yi ma leen di wax yëpp da ngeen koy vérifier.
Da nga koy gis, da nga koy gis.
Da ngeen koy seet.
Wallahi, da nga koy gis.
Doo ci gis tabe, doo ci gis ku am yërmande, doo ci gis ku fonk doomu aadama, ku ñu romb xool la.
Ñoom bu ñu rombee nga yor kurus wala nga sol mbaxane mi ñu jàpp mbaxane, xëy na mbaxane tijaan la, wala nga sol ab laafa, bu ñu rombee duñu la nuyu.
Voilà.
Yow boo leen nuyoo duñu la fay.
Voilà, gis nga ko.
Waaw, yow boo leen nuyoo duñu la fay, te ñoom bu ñu rombee duñu bëgguñu laa xam. Day mel ne yow nag bokkoo ci diine.
Effectivement.
Te loolu kenn xamul lu mu doon.
Waaw, parce que te fekk na booba moom moo nekkul ci Seytaane la topp te xamu ko.
Ci diine dëgg-dëgg.
Ci diine li mu topp, ci fay ngëm yàllaam la jëm.
Wallaahi.
Bala moo génn àddina. Lii ma leen di wax nii de, Wax naa leen ko junni yoon. Xam nga yi bëgguma ci dellu si waat franchement, mais parce que waxtaan tey bi fi mu jaar la rek. Parce que yu ci bare defe naa ni tuddoon naa ko.
Ah, mais dafa jaadu.
Tuddoon naa ko peut-être, xëy na indeewu ma ko tey ni ma ko indee nii, mais lu ci bare ci li ma lay wax ni tey jii indoon tuddoon naa ko. Mais li ñuy nekk noonu, ku ci topp 99% bala ngaa génn àddina sa gëm Yàlla day disparaître.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Man maa la wax loolu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu bi ñu ma koy njëkk a wan.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jàggal waaye, mais Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Wallaay, Wallaay.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nañu bàyyi xel xam ni ñooñu.
Te waajal ko nag.
Te waajal ko.
Aha, surtout.
Te waajal ko.
Parce que moo tax yow waroo tàyyi di wax.
Voilà.
Parce que dañ ko war a waajal.
Effectivement. Di ko répété waat.
Di ko répété Nit ñi, parce que tey am na ku ko dégguloon.
waxaat.
Am na koo xam ne mi ngi lay doog a topp. Am na koo xam ni xamula woon, mi ngi lay doog a xam. Te am na koo xam ma nga woon ci ñoom di ñëwaat. Te da nga ko war a jëli.
Effectivement, non, bis mu nekk ma jot ci ñu bare. ñoo xam ne xamal ni ma vraiment.
Waaw, da ko war a jëli.
Demoon nañ bay dugg ci, nekkoon nañ foofu.
Mais jëli.
Mais mi jigi dellu siwaat nañ. Comprendre ni ndekete tasawuf rek mooy mbir yi, wallahi taalaahi, presque bis mu ne ma gis ku ma ko wax. Ni ma après ci déglu ci laa demee ba xam ni ba dellu siwaat fii ba jël naa wér léegi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu sant Yàlla la.
Waaw, parce que seytaane day ñëw xeex pour dindi sànni ji ca mbalit ma. Yow it am nga droit xeex pour dindi, xëcc yóbbu aljana. Ñooñu muy xëcc di leen génnee, seen imaan la amal problème, moom lay xool ni mu koy fayee ndànk ba mu disparaître. Moo tax doo ci gis kenn ba gis ci moom kanam gi leer, da ngeen leen xool.
Waaw.
Ay kanam yu lëndëm nga ci gis, nit ñi mel ni dajjal, kanam yi jaxasoo yu salte.
Wax dëgg.
Mais waxuma ko pour saboter.
Voilà.
C'est la vérité.
Wax nga dëgg de.
Doo ci gis koo xam ne da ngay gis xam ni kii leeru jullit mi ngi ci moom muy rayonné.
Kanam gi day ñëkk.
Koy ñëkk lëndëm ba pare dañuy soxor.